Salaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ziare bu baax. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, comme nan lañ ko doon daa defalee. Tey nag ñu ngi fii ci Jànnatu. Bu ñu nee Jànnatu nag, ñu gën koo xam ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy docteur Lo, fas yéene waxtaan ak moom ci pàcc yu bari. Pàcc yi nag, yaakaar naa lépp rek day jëm ci hôpital bi nga xam ne mooy hôpital bu Jànnatu. Nan la ñuy def ba gën a mën a jàppale maladie, nan la ñuy def ba coowul coronavirus yi nga xam ne ñu ngi koy dégg biir Touba, ñoom bi ñu ko jotee dégg ak léegi, yan matukaay lañ ci jël ak nan lañ ciy liggéeyee, ak rumeur yu bëri yi ñu doon dégg, ñu doon wax naan cas bi njëkk kat fii la feeñ ci Jànnatu. Loolu yëpp dinañ jàkkaarloo ki nga xam ne mooy docteur, mu indil ñu ci leeral gu mat sëkk, rawatina nag ci matukaay yi. Ndax bu ñu nee docteur hôpitalu Jànnatu rek, dañu naan cas bu am rek dañu naan Jànnatu, ndax Jànnatu ni mu mel ci biir Touba, ndax mën naa ne la mooy xolub faj ci biir Touba. Kon ñëpp seen xel yëpp day dem ci Jànnatu. Moom nag danañ jàkkaarloo ak moom, waxtaan ak moom waxtaan wu am solo, lépp rek ngir suñu askan, lépp ngir suñu dëkk, lépp ngir santé gi nga xam ne ci ñoom ci lañ nekk. Yaakaar naa ñoom kenn amul seen fay, ndax nit feebar ñu faj la ba nga wér, taxawu la, tatagal la ba dara dootu la naqari. Moo tax ñu jàkkaarloo ak ñoom tey, fas yéene waxtaan ak ñoom waxtaan wu am solo woo xam ne bu ñu fi jógee askan wi dinañ ci jariñu, bu ñu fi jógee xel yépp dina gën a dal, ñu xam ne ñii kat suñuy ndawi docteur kat am nañ ci ñoom confiance bu mat sëkk. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Info Rewmi, ñi ngi jàkkaarloog ki nga xam ne mooy docteur Lo. Ayca docteur, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Amy Ndiaye. Man maa ngi tudd docteur Makhtar Lo, nekk directeur centre hospitalier national Matlaboul Fawzeyni bu Touba.
Fan yi ñu dégg Touba daal di daloo cas bu njëkk ci coronavirus, mën naa ne la mooy nit ku ñuul ki ko njëkk a am fii ci Touba lañ ne fi la dëkk. Bi ngeen ko déggee léegi, matukaay ci hôpital bi?
Waaw, bi ñu déggee cas bi ak léegi, maanaam fii ci Touba dañoo gën a yokk maanaam li ñu doon def jëmale ko ci dànkaafu jàngoro boobu. Ndaxte bi nga xamee ni xibaaru jàngoro boobu dugg na ci biir Sénégal, mu jóge ci Chine, boobaak léegi jëwriñ yi nga xam ne ñooy saytu wàllu wér-gu-yaram ci biir Sénégal tooguñu, ñu ngi def ay ndaje, daal di woote depuis le 22 janvier comité national de gestion des épidémies, maanaam kuréel gi nga xam ni ci kaw Sénégal moom mooy saytu wàllu épidémie yi, yëkk naa def daje. Bi ñuy yeggee ci daje boobu léegi, ñu ni léegi nañ ko tasaare ci biir réew mi, maanaam 14 diwaan ci biir Sénégal yëpp, gouverneur bu ci nekk ñu wax ko nii na def ndaje comité régional de gestion des épidémies, ndax diwaan bu nekk am na comité régional. Donc bu Njaareem am na comité am boo xam ne bii daje woon na fan yële ci ginnaaw ca Diourbel, ba dajale médecin chef région bi ak ñëpp ñoo xam ne bi ñooy jiite bërëbu fajukaay fii ci biir diwaanu Njaareem. Ñun man demoon naa ci ndaje moomu. Ginnaaw bi itam ñu ni léegi nañu def orientation ci biir région yi nga xam ne moom la affaire bi touché. Samedi bee passé daje nañ Kaolack ba ñeenti district yi nga xam ne ñoo nekk ci biir région de Diourbel ak ñetti hôpital yi ci biir région, ñoom ñëpp ñu daje, ñu wax leen nan la ñu war a def ci ay matuwaay ba mën a sàmmonteeg li nga xam ne moom la feebar bi laaj. Ginnaaw bu ñu defee ndaje moom itam, dañoo santaane woon ni kenn ku ci nekk boo ñibbee ci sa bërëbu fajukaay, na nga fexe ba dajale liggéeykat yi ne ci sa biir bërëbu fajukaay ba mën a jàllale xibaar yooyu ci ñoom. Fii ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni, fexe nañ ba def réunion bi alarba bi weesu, mu dajale 30 nit yoo xam ne bii dañoo am ak ñoom réunion. Ki nga xam ni moo nekk ci biir hôpital bi toppatoo wàllu surveillance épidémiologique, parce que dañuy ne léegi hôpital bu nekk na am kenn koo xam ne kii mooy saytu li ñuy wax surveillance épidémiologique. Fii ci hôpital bi, docteur Yoro Sall nekk ci service consultation externe, moom mooy suñu point focal surveillance épidémiologique. Moom nag, li bokk ci liggéeyam mooy semaine bu jot, chaque altine, dañuy yónnee Dakar li nga xam ne ñun fii ci biir hôpital bi moom la ñu fi nemmeeku ci wàllu épidémiologie, ci wàllu épidémie boo xam ne bi am na fi. Donc loolu dañ ko daan def avant même feebar bi ñëw. Léegi nag bi feebar bi ñëwee, ñu def renforcement capacité yooyu, fexe nañ ba ñoom ñu xam maanaam feebar bi buy nit ñëw ci nit ki nan lay manifesté woo ak aussi nan lañ koy wàllaatee. Fexe nañ tam ba xam ni feebar bi, maanaam bu fekkente ne da ngaa am benn information comme koo xam ne kii dañoo njort ni dafa yor feebar bi, nan ngay fexe ba yëgal ko ñi nga ko war a yëgal ba ñu jël ci matuwaay yi nga xam ne moom lañ ci war a jël. Waxtaan nañu itam ci li ñuy wax définition de cas, maanaam boo nee kii dañoo njort ni dafa am jàngoro bi, ci yan lan ngay sukkandiku ci wàllu yaramam ba naan kii dafa am jàngoro bi wala amu ko. Bu fekkente ne njort nga ni dafa am jàngoro bi itam, Ni nga ko war a def, maanaam ci biir hôpital bi, boo ko dee war a wutal benn place boo koy def isolé ko, loolu tam waxtaan nañ ci. Waxtaan tam ci bu ñu ko dee jëlal deret di ko yóbbu Dakar pour xool ndax deret ji am na doomu jàngoro ji am déet, nan la ñu war a organiser woo ba mën koo jëlal deret boobu. Waxtaan nañ tam ci biir ndaje moom ci ni nga xam te ne bii moom la ñu war a jëlee en charge, maanaam paj mi ñu ko war a faj ci commencement ba ci fin bi, nan la war a tëddee. Loolu tam waxtaan nañ ko ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réunion bi. Waxtaan nañ itam nu ñuy def ba jël ay mesures d'hygiène ak de prévention et de contrôle contre l'infection, maanaam bu fekkente ni amagul cas, nan la personnel bi war a doxalee ci wàllu matukaay pour mën a aar seen bopp, aar tam ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ci wàllu jàngoro jooju. Kon nag loolu yëpp fexe nañ ba expliquer ko 30 nit yoo xam ne bi fekkee woon nañ ndaje moomu. Ginnaaw bi itam ñu leen léegi yéen su ngeen delloo seen service yi, ndax hôpital bi am na 20 service, ñoom itam kenn ku nekk service bi nga nekk nga fexe ba infirmier yi fay faj ak sage-femme yeeg ak yeneen infirmier yi nga expliquer leen ko ba mu leer seen bopp. Ginnaaw ba itam bi loolu jàllee, am na ay recommandations yoo xam ne bii dafa génne ci ndaje moomu. Recommandation yi am na ci yoo xam ne bii mi ngi aju ci ñu fexe ba jox jumtukaay yi nga xam ne moom la laaj ñiy faj fii ci biir hôpital bi, maanaam lu jëm ci ay wàllu masque wala ay gants chirurgicaux wala solution hydroalcoolique yi nga xam ne moom la ñuy raxasoo ak ndox ak saabu ak fi nga xam ne fa la ñuy mën a raxas seen loxo yépp. Yooyu fexe nañu ba mu am fi. Ñu fexe itam ba wax ban endroit, maanaam tey bu amee koo xam ne kii am na njort, ñu am nañ njort ci dafa am jàngoro bi, fan lañ ko war a jaarale, maanaam fan lañ ko war a hospitaliser ba ber ko par rapport ak yeneen malades yi fi nekk ci biir hôpital bi nga xam ne tamit jotee ak yooyu malade dara, ak yoon wi ñu ko war a jaarale ak maanaam matukaay yi nga xam ne moom la nit ñi war a jël sol ko wala ay équipement yi ñu war a sol pour que bu ñuy dem ci malade bi di ko seeti, maanaam ñu bañ a dem ak seen loxo yi neen pour bañ mu wàll leen. Parce que wàllaate bi, maanaam contact bi ngay am ak malade bi da ciy bokk, waaye itam léeg-léeg taxaw ak malade bi loo xam ne bi matul mètre, muy noyyi ngay noyyi, loolu tam mën na fexe ba mu dugal feebar bi ci yaram nit ki. Fexe nañ tam ba renforcer vigilance ci service yi nga xam ne mooy service yi accueillir malade yi, parce que tey fii ci Fawzeyni booy xool service d'accueil des urgences mooy service bi nga xam ne mooy buntu hôpital bi. Kuy ñëw am jafe-jafe wér-gu-yaram wala ñu référé ci beneen formation sanitaire, soo ñëwee ci service d'accueil des urgences ngay njëkkee, wala boo nga dem service bu maternité wala ay pédiatrie wala consultation externe. Donc bërëb yooyu ñi nga xam ne ñoo fa nekk di ay liggéeykat, ñu ngi leen di ñaax jox leen ay jumtukaay pour que bu nit ñëwee itam ñoom ay fiches yu ñuy renseigner yoo xam ne bi yooyu mooy tax ba ñoom nañ mën a jël ay matuwaay pour que bu dee am na cas bu mel noonu mu bañ leen a romb wala ñu bañ a am ab càggante ci niñ koy war a jëlee en charge. Te itam li may leeral mooy ba bi may wax ak yow nii, amaguñu benn cas boo xam ne bii moom la ñuy wax ni cas bu njort la bu am coronavirus fii ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni. Loolu tam jar naa leeral, ndaxte 2 fan yu weesu yëpp ñoo ngi gis ci presse bi ak ci réseaux sociaux yi ñuy wax naan cas yi ñu gis Touba ci Fawzeyni la ñu nekkoon, mais loolu dara amu ci, ndaxte am na ci biir Touba ci benn centre de santé secondaire fa la cas yooyu nekkoon, waaye cas centre de santé secondaire boobu bokkul ak hôpital Matlaboul Fawzeyni. Donc ba may wax ak yow, dama bëgg a dalal seen xel ci ni fii ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni amagul benn cas suspect boo xam ne bi njort nañ ni moom war na am jàngoro bi bu ñu gisagun fii. Waaye nag léegi matuwaay yi ma wax yépp jël nañ ko ci wàllu ay jumtukaay pour que képp koo xam ne kii maanaam dugg nga ci hôpital bi nekk malade, boo ñëwee itam dem ci bërëb yi, maanaam li nga xam ne moom la ñu war a jël ci ay wàllu précaution ñu jël ko pour que bu ñu gisee ci loolu ci yow ñu mën a jël ay précaution ak wax ko ñi nga xam ne moom la ñu ko war a waxal. Te itam population bi war nañu xam ni maanaam ci biir askan wi wala ci biir bërëbu fajukaay yi wala ci frontières yi nga xam ne moo dox suñu diggante ak yeneen réew yi, bu fekkee dafa am kon koo xam ne dafa ñëw am ay mandarga yoo xam ne bii day jëmale ci feebar boobu tam, am na ay numéro bu ñuy wax cellule d'alerte boo xam ne bii mi ngi nekk direction de la prévention, ministère de la santé. Ñetti numéro téléphone yoo xam ne bii ku ci woote doo fay dara, te ñetti numéro yoo xam ne tam maanaam day fonctionner 24 sur 24, maanaam bis bu yàlla sàkk saa yoo woote ci numéro boobu day wuyu. Am na juróom-ñaari agent yu fa nekk foofu ci Dakar, benn médecin jiite leen. Ku leen woo ci ñetti numéro yooyu, maanaam ñoom nañ la mën a saytu xool ndax li nga leen expliqué ci ay xabaar ndax loolu luy wér la pour ñu ni kii cas bu ñu yaakaar ni am na ko wala déet. Maanaam yoon wi ñu la war a jaarale ñoom xam nañ ko bu leer, nañ la ci jaarale ba nga xam te ne bii maanaam doo nekk koo xam ne kii da ngay ñëw di dem foo warut a dem wala ngay dugg foo warut a dugg wala bay ngay def loo xam ne bii mën naa lawal jàngoro ci biir kii bi. Ndaxte bu ñu toppee seen ndigal ak matuwaay yi nga xam ne moom la ñu wax, yaakaar naa dina bokk ci li nga xam ne mooy maanaam fànq Tasaaroo ak law bi nga xam ne moom la jàngoro bi war a law fii ci biir dëkk bi.
Ñu gis démb rek ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Cheikh Bass def déclaration boo yëkkati li nga xam ne mooy 200 million ngir jàppale ko wàllum santé, ngir feebar bi ñu mën ko xeex. Rafetlu gi.
Waaw, loolu tam dañ koy rafetlu, ndaxte maanaam bu épidémie amee, day nekk loo xam ne léeg-léeg day bett ñi nga xam ne ñooy ñiy saytu wàllu wér-gu-yaram ci dëkk bi. Léegi nag njiitu réew mi, dégg naa, dégg ngeen ni génne na montant boo xam ne bu am solo la, bu mu wax ne dañ koy jël ci budget Sénégal dugal ko ci xeex bi ñuy xeex feebar boobu. Waaye képp koo xam ne kii aussi maanaam dugal nga ci sa loxo, day tax liggéey bi gën a aw yoon, jumtukaay yi gën a bari, su ko defee aussi xeex bi gën a mën a normal. Kon nag loolu mu def démb, wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu, te day wane exemple boo xam ne bii ñëpp ñoo xam ne dañoo aju ci moom wala bëgg askan wi war nañoo roy ci moom, jéem a def ni mu def. Su ko defee maanaam jumtukaay yi mën a yemb fépp foo xam ne fii war na faa yegg ci wàllu ay jumtukaay, ñu yeggale ko fa. Su ko defee xabaar yëpp mën a tasaaroo, te maanaam liggéey bi ñuy liggéey jëmale ko ci askan wi pour aar leen tam mu nekk liggéey bu gën a ñoŋ.
Lan ngay wax askan wi boo yëgee sa yaram benn tàngoor bi wala yenn tissool yi nga xam ne àttanul toog, daawoo ko seetlu sa yaram, bul dem hôpital, nga woote ci, mën a woote ci numéro vert yi? Ndax tey bu dee da nga jóg dem hôpital, bu sa moyen bariwul, sareet ngay dugg wala nga dugg tata, ñëpp xam nañ tata yi ñaata nit ñoo ciy nekk wala sareet yi, nga bëgg a ñëw ba fii ci hôpital bi, mën naam amaana nga wàll ko ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Ban message ngay jox koo gis sa yaram gis nga ci naka su dul noonu, bu ragal a woo hôpital ndax ñu teel la fa faj?
Waaw, maanaam formation yi ma doon wax sànq, maanaam formation yooyu tey boo demee ci bërëbu fajukaay yi ne ci biir diwaanu Njaareem yépp ak ci biir Touba ak Mbacké ak Bambey ba Diourbel, kenn ku ci nekk maanaam jot nga formation yooyu. Maanaam tey centre de santé boo dem ci biir Touba ak ci biir li ko ak li wër Touba, ñooñu jot nañ formation boobu. Poste de santé boo dem tam, ki nga xam ne mooy infirmier chef de poste bi moom itam jot na xibaar yi, am na information yooyu. Kon nag li nga xam ni moo war kii toog ni dafa yëg loo xam ne bii daanaka nekkul tàngoor la wala muy sëqët, li muy def mooy dem ci bërëb fajukaay bi nga xam ne moo gën a jege. Parce que boo rombee bërëb boo xam ne bu jege la, nga dem fu gën a sori, maanaam mën nga lawal wala nga tasaare lu bari laata nga yegg si bërëb bu sori boobu nga doon wut si. Kon nag li nga war a njëkk a def mooy fexe ba dem ci bërëb fajukaay bi nga xam ne moo la gën a jege. Su ko defee bu dee infirmier la wala muy médecin wala sage-femme, moom boo ko waxee li nga koy jàmbat, moom dina xam ci li ñu leen jàngal ci wàllum nan la jàngoro ji war a mën a bindoo ci nit ak ni muy ñëwee ci nit, moom dina xam wan yoon la lay war a mën a jaarale. Ndaxte du caayoonu koo xam ne kii yaramam day tàng rek wala muy sëqët rek wala mu am problème noyyi rek, dañ daal di loolu day ànd ak yow nga jóge ci foo xam ne fii dañu ne woon fii kat jàngoro ba am na fa, maanaam comme réewu Europe yi wala réewu Asie yi mel ni Chine wala ay Japon wala yu noonu, nga jóge fa ci diiru 15 fan yu weesu yi, 14 fan ci ginnaaw nga nekkoon ci jamono yooyu jóge fa. Loolu bu fekkente ne loolu àndul ak maanaam li ngay wax sëqët, te day fekk aussi maanaam tàngooru yaram bi ak sëqët si, médecin bi wala ki koy faj xool boo xam ne lii kat gisul lenn loo xam ne bii ci moom moo ko war a mën a indi ci sa yaram. Bu xoolee xool gisul dara nag, door a booleeg loolu ak yow nga jóge ci dëkk boobu boo xam ne bii dañu ni wóor ni fii kat amoon na ay cas yu mel noonu, nga jóge fa lu matul 14 fan, wala boog nga nekk ak koo xam ne kii dañ kii kat moom dañoo jël ay analyse am, testé ko ba xam ni carrément ni kii moom am na jàngoro boobu. Su boobaa yow ci la ñu mën a am njort bu ñaaw ci yow. Te loolu tam bu amee, maanaam ñoom nañu woo ki nga xam ne dem nga fa, muy centre de santé bi wala poste de santé bi, dina woote cellule d'alerte bi nekk ministère de la Santé. Cellule d'alerte boobu nag moom moo lay aw yoon wu mu lay jaarale, maanaam ñoom tracé nañ yoon yi nga xam ni xeetu cas bu ci nekk yoon wi mu war a jaar, ñoom tracé nañ ko. Bu dee cas bu am doole la wala koo xam ne kii dafa laaj entrée, yëpp dañ koy wax. Maanaam bu fekkente ne maanaam koo xam ne kii dafa nekk sëqët boo xam ne bii taxu ko am solo noonu, moom mën nañ yem ci juste ci isolé ko. Waaye léeg-léeg bu dee da nga dem ba feebar bi gagné la wala mu sonal la trop, dañuy woo SAMU 15 15, ñoom ñu jógee Ndakaaru ñëw fexe nu la fi jëlee. Bëgg naa leeral tam ni maanaam prise en charge bi ba jamono bi may wax ak yow ci hôpital Fann bi nekk Dakar ak yeneen hôpital yi nekk Dakar ci lañ koy defee. Maanaam tey bu ñu gisee koo xam ne kii fii dañoo njort ni dafa am loolu, ba ñu jël deretam ba gis ni dafa am doomu jàngoro bi, ñoom ñooy organiser nu ñuy def ba kooku jógee fii nii dem ci hôpital service des maladies infectieuses bu Fann pour que ñu mun a continuer faj bi foofu, waaye duñ ko bàyyi mu toog fii fi mu nekk nii pour l'instant ci jamono bi may wax ak yow. Mën na indi ay jafe-jafe, ndaxte maanaam cet booy xool ci li gën a mën a aar feebar bi ci la bokk, ndaxte dañoo saytu feebar bi, xool nan lañ koy wàllaatee. Léegi bi ñu xoolee loolu, ñu ni léegi ñaari xeetu wàllaate, maanaam ci diggante nit ak nit, nit yor ko mu ne ci biir yaramam, mu toog ak nit loo xam ne bi soriwul mètre, Di wax wala muy noyyi ci kanamam, loolu mën na fexe ba mu jóge ci kooku dem ci keneen ki. Beneen xeetu wàllaate bi mooy mu ne ci yaramam, maanaam muy tisooli wala muy sëqët, maanaam loxoom di laal gémmiñ gi wala bakkan bi, ba pare muy nuyoo ak ay nit, di saafonte ak ñoom. Léegi nuyoo bi muy nuyoo ak nit wala di laal ay bunt wala ay palanteer wala ay ndab wala ay potu ndaal, loolu yëpp mën naa fexe ba ci ay loxo maanaam ñu wàllante ko. Ba tax na léegi bu ñu bëggee mu dellu ginnaaw, maanaam laalante bi ñu laal ci loxo yi ak raxas bi ñu war a raxas loxo yi dafa war a nekk loo xam ne lu am importance lay doon. Maanaam bala nit ñi di lekk, ñu fexe ba raxas seen loxo ak ndox ak saabu. Te loolu yaakaar naa foo dem di nga fa mën a fekk, parce que ndox ak saabu moom daanaka jàppandi na ci bërëb yu bare bare bare. Kon nag raxasu lu bari ci ndox ak saabu, surtout bu fekkente ne da ngaa nekkoon ci ay nit wala nga xëy liggéey wala yooyu, fexe na loolu daf bokk ci li nga xam ne moom da koy fànq. Donc boo demee fenn ba ñibbi sa kër, bala ngaa lekk wala bala ngaa def dara, nga fexe ba raxas sa loxo ak ndox ak saabu. Bu dee itam da ngeen a daje ci bërëb, nit ñi war a bokk di lekk, ñu raxasu ñoom ñëpp ak ndox ak saabu, bañ a bokk benn kii bi. Maanaam am na ay système yu ñu am léegi yoo xam ne bii mën nga cee raxasu ndox ak saabu, même bu ngeen dee 10 nit sax wala juróomi nit war a bokk bool bi, war ngeen mën a am nu ngeen mën a raxasoo te kenn du bokk ak moroomam raxasit bi. Su ko defee loolu bokk na ci li nga xam ne da koy fànq. Kon nag nit ñi li muy métti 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 métti, xëy na jaxasoo bi du mën a ñàkk, waaye suñ ko mënee wàññi itam, même ci bërëbu liggéeykaay yi wala ci daje yi itam, ñu fexe ba nit ñi maanaam cet gi nga xam ne moom la ñu digle ñu di ko sàmmonte ak moom, ndaxte bokk na ci li nga xam ni dina tax ba ni muy gaaw a lawee loolu mën a wàññeeku.
Hôpital bi nga xam ne mooy hôpital Matlaboul Fawzeyni doon hôpital boo xam ne mën naa ne la moo ëpp ci région bi, ñu bëri fi la ñuy faju see. Tey boo amoon li ngay wax malade yi fi nekk, ñi nga xam ne ñu ngi fi waaj a ñëw, ñu gën a dalal seenam xel, ñoo xam ne hôpital bi ubbi nañ porte yëpp ngir ñoom, ngir saafara leen seen jàngoro.
Waaw, loolu tam am na solo, ndaxte nit ñi bu ñu déggee nit ñi di wax rek, ñu yaakaar ni léegi foofu saa yoo fa demee. Déjà wax naa la ne jamono bi may wax ak yow amul benn cas suspect bu coronavirus fii ci biir hôpital bi. Hôpital bi nag dafa nekk hôpital boo xam ne bii maanaam ci biir diwaanu Njaareem mooy hôpital bi gën a mag ci diwaanu Njaareem, ndaxte nekk na hôpital boo xam ne bii li muy faj ci ay consultation rek dem na 120 000 ci année 2019 boo ko xaymaa. Hôpital boo xam ne ba itam ci wàllu ay hospitalisation lu mat 16 000, maanaam junni ak juróom-benni juróom-benn 10,000 ak 6,000 ci ay nit yu muy hospitalisé am na ko fii. Donc loolu nekkul activité boo xam ne bi activité bu ndaw la. Kon nag nit ñi dañ ko yaakaar di ko fréquenter, te li ñu bëgg a wax aussi mooy dalal seen xel ci ni maanaam matuwaay yi nga xam ni nit ñi ñu ngi koy jël, ay matuwaay yu wóor la yoo xam ne bi aussi fu wóor lañ koy teg pour que nit ñi bañ a nekk naan non non du ma fa demati wala yu demee noonu, parce que li nga xam ni moom la ñu war a jël ci wàllu matukaay pour mën a saytu nit ki, jël nañ ko. Te su ngeen duggee ci biir di ngeen gis ni ci poste yi nga xam ne mooy poste d'accueil et de consultation yi, yooyu matuwaay mi ngi fay dem di fa dox. Kon nag loolu mat naa xam, nit ñi bañ a nekk naan dañuy ragal ak yu demee noonu, mais matuwaay yi ñu war a jël daal ñoom ci wàllu cet ak yooyu, ñoom nañ ko jël. Su ñëwee fekk itam ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci biir hôpital bi, ñoom itam wax nañ leen ñu war a jël seen ay matuwaay ci wàllu raxas seen loxo, parce que ñoom itam dañu am risque. Ñii nekk di faj maladie ci biir hôpital yi, ñoom itam seen risque day am, mais ñooñu am nañ ay solution hydroalcoolique, am nañu aussi ay produits d'entretien yu ñu mën a di raxas seen loxo, am nañ ay gants, am nañ ay masques, ba ci ay équipement de protection individuelle. Nga xam ni tey soo waroon dem ci koo xam ne kii dañ ko gis njort ci moom loolu, di nga am ay matuwaay yooyu jël ba mën a laal ko pour mën a jël deretam wala nga mën a consulter ko wala yu demee noonu. Doo jékki-jékki rek dem di ko seete noonu. Mais nit ñi war nañu mën a dalal seen xel ci ni wax dëgg yàlla terewul activité hôpital bi di war a continuer dérouler, parce que nit ñi dañoo am yaakaar ci hôpital bi loo xam ne bii daanaka booy xool ci année bi dina def 4500 accouchements, lu mat 4500 accouchement day am fii ci hôpital par at. Di am aussi 1600 césariennes, maanaam 1006, ñu fiy joxe ay 6500 poches de sang. Loolu dafa nekk activité boo xam ne bii kenn waru ko dakkal, dafa war a continuer. Te ni muy continuer aussi mooy nit ñi mën a dalal seen xel, xam ni bu ñu ñëwee itam ñun matuwaay yi ñu war a jël nañ ko jël, te ñi fi nekk itam di liggéey itam ñoom itam ñu dalal seen xel, xam ni maanaam matuwaay yi ñu war a jël pour équipement yëpp nañ ko jéem a jël pour que ñu mettre leen en sécurité. Su ko defee xeex bi gën mën a continuer.
Ayca docteur Lo, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sa kàddu gu mujj rek, looy dénkaat askan bi yëpp, rawatina wàllum faj ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum faj ci Touba?
Waaw, maa ngi leen di sant leen gërëm, di rafetlu ñëw bi nga fi ñëw, ndax dina ñu may ñu am occasion mën a leeral lu bari loo xam ne bi xëy na leerul woon ci boppu askan wi.
Te ñenn ñi itam ñi nga xam ne dañuy wax loo xam ne bi xaj na bokkul ak li am, dina mën a tax ba aussi ñoom ñu am lu wér ci li nga xam ne ñun moom la ñuy wax, ndaxte li ñuy wax aussi dañ koy wax ngir mën a leeral nit ñi. Beneen bi itam mooy hôpital Matlaboul Fawzeyni boobaak léegi kuréelu docteur yi ak infirmiers yi, kenn ku ci nekk jël nga sa ay matuwaay ba maanaam ci ñiy faj ci biir, kenn ku nekk xam nga nan nga war a def ba boo jotee cas boo xam ne bi dafa suspect wala ñu njort ci moom cas boobu, di nga xam ni ngay war a def ba bañ a mu mën a sàmmonte ak li nga xam ni moom la nguur gi digle ci ni ñu ko war a saytoo ak ni ñu ko war a jëlee en charge. Beneen bi itam, maanaam ñi nga xam ne ñooy jógee ci biti di ñëw di fréquenter hôpital bi itam, li ñu leen di wax mooy ñu fexe ba ñoom itam li ñu sàmmonte ak mesure d'hygiène yi, parce que wax naa ko sànq, li ci ëpp ci li koy joxe ay loxo la. Kon nag loxo yooyu fexe nañ ba nañu war a fexe ba ñoom ñuy sàmmonte ak cet gi, di raxasu lu ëpp lu bari ci ndox ak saabu, di moytu aussi saafonte bu bari bi, di moytu aussi dajaloo bu bari bi, pour que vraiment li nga xam ne moom moo fi am, ñëpp di ko naqarlu, mu nekk loo xam ne bi du law ci biir dëkk bi ñu nekk ni muy dëkk bi ci Touba. Voilà.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Je vous en prie, madame.
Am na solo, merci.
Merci beaucoup.